Baax a baax, Cheikh Bara moom sama waay la de, waaye nag ku Yàlla may la ci wàllu baatin. Li ma la wax nii leer, parce que ñun moom dañoo am envie di jàkkaarloo sa kanam gu sell gi nga xamante ne bi macha Allah, lépp loo ci wax rek allah kulaal xam-xam la bu wérte wóor.
Ndeysaan.
Alors ñu nar a waxtaane nag ba tey réew mi fi mu nekk nii. Cheikh Bara, waxoon nga ko fi keroog, noonu ngeen réew mi daal boo sàgganul ci guute gii mu nekk, buñ ci jógul du baax. Tey jii ñu ngi gis ne loi bi nga xamante ne bii mooy waral loi amnistie dugal nañu ko ba daanaka fi mu nekk nii, boo sàgganul ci semaine bi daañ ci am lu leer, parce que député yi nar nañ ko wote ci Assemblée nationale. Mu nekk loo xamante ne bii nag bu jàllee dañuy gis ne bu jàllee dañuy wax rek ne kii di Ousmane Sonko mën naa bokk ci élection yi, maanaam mën nañ ko delloowaat éligibilité am. Sëñ Bara, tey naka nga gisee loi boo xam ne bu jàllee Ousmane Sonko dina ñëwaat bokk, bokk gi muy bokk lan lay def ci Diomaye?
Waaw, d'abord li amnistie li gën a garaaw mooy li muy tekki mooy dañuy baale. Mais damaa jàpp ne moom Macky Sall warut dem ba heure bii ne day baale. Booy baale kay da ngay teel a baale, may bàyyi ba cappaandaw ga nga tooñ ñu baree baree bare da ngay baale. Booy baale da ngay teel a baale.
Wallaay.
Sonko li tege ci kawam lépp nag ba heure bii indi da ngay baale. Booy baale dama mais dañoo wote ndaxtaan pour bàyyi dara nga xam ne kenn du kenn topp ci kenn dara. Léegi li ñu doon topp lan la d'abord? Xam nga booy topp dara nga xam ne ngay topp, mais li ñu doon topp lan la? Li ñu doon topp mooy Ousmane Sonko. Léegi li ñu doon topp bu fekkente Ousmane Sonko la, Sonko mu ngi ci kaso bi, def nañ ko lu ne lu ne lu ne mu muñ ko. Léegi ki ngay baal da nga ko war a teel a baal, mais doo bàyyi ba ci cappaandaw nga ne da nga koy baal. Boo amee fële kooku du nangu. Loolu mooy wax ji rek. Mais man li may koy digal, damay ñaan Yàlla suñu boroom Sonko xol bi nekk ci mu d'accord ci li ñu bëgg ñoom. Mooy mu bàyyi lépp, xam ne loo gis ci àdduna day jeex. Lu dul jeex amut. Te Yàlla moo ne lu tooñ lu mu rëy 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 jégaloo ko ëpp doole. Mais nag bis penc la kenn ku ne xam la ngay def ak la nga war a def, loolu rek moo ci am solo daal. Waaw.
Dégg naa dëgg de, waaye itam bu nu waxee ci wàllu amnistie gi, ñu bari boroom xam-xam yi tax dëppoowuñ ci mooy jàpp nañ ne bu amnistie amee ëllëg politicien bu ne sañ ngaa def lu la saf, booy dem bàyyi noog réew mi fekk def nga say bêtises te kenn sañu laa topp.
Non, Macky moom, Macky Sall, li nga xamee ne am na ci réew mi lépp, góoma beneen président man ko fay def. Waaw, loolu moom yaakaaruma ko.
Déet waaye sëñ bi.
Déedéet, yaakaaruma ko.
Lu tax nga wax li ni mel?
Yaakaaruma ko.
Ci lu mel nan? Ci wàllu, ci woon wàll.
Ci lu bari, ci lu bare bare bari loo xam ne ku fale woon tey bu Macky Sall demee kii falu mooy gën a am problème Macky Sall.
Ci wàllu lig. Lu tax?
Dëkk bi fi mu toll, damay wax ñetti mbir moo am solo ci àdduna. Mooy sëgg julli, ñetti sëgg: sëgg julli, sëgg jàng, sëgg liggéey. Ñett yi moo am solo. Sénégal ñett yooyu dañu leen réer. Bu njëkk da nga daan gis nitu Yàlla jàng benn faate ñaanal réew mi yëpp am jàmm, Yàlla ñaan ja dal. Léegi ñaata màggal ñooy jàng na, jàng nañ 100 kaamil, jàng nañ 60 kaamil, jàng nañ 7 kaamil, dëkk bi gën a nekk ci problème.
Alors
Ah, moo tax ma ne la Sénégal fi mu toll nii ki fi toogaat mooy gën a am problème ku Yàlla bind ci àdduna.
D'accord, dinaa ñëw ci loolu. Mais la liberté de Sonko, la libération de Ousmane Sonko, tey mu génn ne ci biti, amnistie ñu def ko, Ousmane Sonko ñu def éligibilité mu mën a bokk. Tey loolu est-ce que du indi ak pëccëxoo biir Pastef?
Ah waaw, dina am.
Parce que Diomaye candidat la ba noppi.
Non, man li ma bañ, li ma bëgg nit ñi bàyyi ko. Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dama leen koy wax ba tàyyi, li nekk ci Ousmane Sonko nekkul ci beneen mbindeef fii ci Sénégal ci ñuy politique. Ousmane Sonko donc tey dafa yor daara, daara ji mu yor nag am na kum jiital na kii moom laa dénk daara ji. Nan jàpp da koo dénk mais du moom. Am na ci ñoo xam ci biir daara ji mën naa am Diomaye neexu leen. Am na ñoo xam ci biir daara ji bu ñu sañoon Diomaye du leen jiite. Léegi Ousmane Sonko ci boppam bu fekkente ne dafa jiite daara ji, parce que daara la. Daara moom heure bu la neexee tas ko, heure bu la neexee bañ koo tas, ndax dégg naa tax ñoo tas nañ ko ñoom, mais tas gi tasu saahir la, tas goo xam ne da nga ko tas ci saahir mu gën a am kawe ca baatin ca kaw. Kon leen ca kaw moo ëpp solo. Parce que tas nañ ko. Lan moo tax parti bi nekk parti baatin, loo tas kay kenn du ko déggati.
Mais tas nga ko yow ba tey nit ñi naan Pastef Pastef, tas nga ko bracelet yi génn, tas nga ko nit ñi wax, tas nga ko ñu gën a bëgg Sonko, tas nga ko Sonko gën a am lépp lu ko Yàlla mayoon. Kon loolu tasut ci baatin, tas na ci saahir yi rek. Kon Yàlla tasu ko. Lépp loo gis ci àdduna lu bu ci Yàlla defee loxo, tegee loxo, loolu di kaw rek la jëm. Mun def doomu aadama mënu ko suufeel. Moo tax ma la même jëmmi Diomaye Faye dina am ñoo xam ne duñ d'accord ak moom, bari na sax, ndax léeg-léeg gis benn décret bu génn am ko ne lii Sonko signé wu ko, day am ci seen biir ñoom ay wax am. Moo tax ma ne la Diomaye Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ba Sénégal laa jàmm am fi daal. Am na loo xam ne du ma ko wax, mais Yàlla na Yàlla def jàmm ba Sénégal jàmm am fi, ndax man yéene naa Ousmane Sonko jàmm ak tawfiix, ndax damaa gis lim daj ci loo xam ne lu metti la. Nit kenn du ko yéene lu bon, rawatina kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah. Man de yéene ma ko, te bëgg naa suñu borom suturaal ko, defal ko teraanga yi àdduna yi nga xam ne moom la bëgg defar Sénégal, Yàlla defal ko ko. Ndax ku ñëw ne damaa bëgg a defar réew mi, ñu ne ko lu tax nga bëgg a defar réew mi? Mu ne ndaw ñuy jàll géej gi. Ñu ne ko lu tax nga bëgg a defar réew mi? Mu ne xaalis bi ñuy sàcc. Ñu ne ko lu tax nga bëgg a defar réew mi? Mu ne réew mi ku toog fal say rakk, fal say njaboot, fal say jarbaat, fal say soxna, fal say mbokki soxna. Ñu ne ko lu tax nga dafa bëgg a defar réew mi? Mu ne Sénégal fi mu toll ndaw yëpp war ñoo toog investir si dëkk bi di liggéey, bàyyi daw gi ñuy daw Sénégal. Loolu lépp nit wax ko, ñu xool càmbar ki ko wax kan la, ñu càmbar ay waxinam, mu dégg ci, mu dégg, mu dugg ci xol. Ñu càmbar ay jëfinam ci liggéeyam, ñu xam ne sàccu dara. Ñu càmbar côté bu ne Sonko nekk règlement, lépp loo xam ne Sonko nekkoon ñu nekk règlement. Ñu xool ay mbiram yëpp, Sonko correct. Ku correct kooku nag moo tax xel dal. Sonko waneguñ Sénégal dara de, Sonko wanagul Sénégal dara. Li tax nit ñi gëm ko topp ko ñaari mbir kepp la, mooy li mu wax sénégalais yi lépp nit ñi dañ ci teg seen bët. Deux, ab liggéeyam. Nit nag da ngay rafet njort ci moom, ndax boo du rafet njort ci kenn, sa waaja da naan waaja dina ñëw ba romb la, nga naan waaja anamu, fekk waaja romb na la.
Am nga yaakaar
Ndax bu ñu Sonko rawee, bu ñu Sonko élection yi, bu ñu Sonko rawee laa la wax de, bisimilah, di nga gis laa la wax ay presse yoo xam ne dootuñu di tijjati. Di nga gis ay journaliste yoo xam dina dem jaar ci, xam nga yoon na ko dagaa bi xewoon na ay jamono. Xam nga fooy dégg fii, xam nga bii baax, xam nga fooy dégg yoonu Burundi, xam nga Burundi ak Érythrée ak Sao Tomé, foofu nga dégg.
Am nga yaakaar ni bu Sonko génnoon ne Diomaye, parce que aussi fi mu nekk nii Diomaye xalaat na candidature am ba noppi, Sonko éligibilité am nar a am, ñu nar a tasaat lépp. Xalaat nga ni bu boobaa bu Sonko ne Diomaye bàyyil ma dem, parce que Sonko ne ci kaso bi tax mu yóbbante Diomaye, waaye bu fekkoon ne moom libre na du yóbbante Diomaye.
Déet, Sonko ci daa mënta bokk sax d'abord. Li gars yi wax ne dafa mënta bokk bañ kale ko. Xam nga loolu desaa moom bu génnoon, bu ñu defee amnistie ba pare, bu gaa yi defee seeni pexe mën naa bokk. Mais bu bokkee kon gars yi lañ doon wax du dëgg. Bu ñu newoon lii ak lii ak lii ak lii moo tax mënta bokk, léegi ñoo def na amnistie, bàyyi nañ ko, léegi bàyyi nañ lépp mu sedd, Sonko bokk, kon gars yi lañ doon xeex kon du dëgg.
Loolu nga jàpp.
Loolu mooy dëgg sax. Bu fekkee dañ ne exemple mbirum Adji Sarr bi lii ak lii ak lii la, topp ko topp ko ba fii, ñu xëy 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 jekki-jekki ne ko léegi yaa am dëgg, Adji Sarr deful dara. Kon léegi ñoom lañ nekkoon du dëgg, lañ nekkoon léegi ku leen topp. Noo gisee xaj bi mbow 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 mbow, mu leer na lii ab xaj bi mbow mbow yi la, nga gis nag bi naan hoo di yuuxu, ngay jaawale nag ak ab xaj, xam nga dafa mënta nekk. Sonko moom li ma lay wax benn affaire la, billaahi ci kàttanu Yàlla, Yàlla rek moo man, ndax Yàlla mooy joxe nguur, ndax moo ne xul illahumma maalikal mulk tuuti mulka man tashaa, Yàlla mooy joxe nguur ku ko neex nag. Mais waxtu Sonko rawee Sénégal di nga gis lu doy waar, lii maa la ko wax.
Yi ngay wax nii da nga ko teg ci partisan, da nga ko teg ci da nga ko teg ci
Déedéet, waxuma ko ci dama ko teg ci xam-xam, dama ko teg ci xam-xam, teg ko ci biddiw Ousmane Sonko ak yaayam ci boppam, xool adat tur, xool lépp, am loo xam ne ma ko télé.
biddiwu Ousmane Sonko.
Waaw, daay la du ma ko wax télé, ndax bu ma ko waxee am na ci koo xam ne ndeysaan maa nga toog war a daggu xaatim wala nangam nangam nangam, te Sonko loolu di ko jàpp sax.
Biddiwu lan la? Biddiwu nguur la.
Sonko ci boppam dafa yor comme saaru biddiw Yuusuf alayhi salaatu wasalaam, faaw mu ñam kaso bi dugg kaso. Waaw, dafa yokki maqaamam di wàññi ay cat ak lu bari da koy wàññi ci moom. Moo tax sëñ Bay Jaxate naan exemple ma jox ko foofu rek ñëpp xam.
Am na loo xam ne Sonko li ko nit ñi toppee moom ci boppam xamu ko. Xam nga loolu? Waaw, moom ci boppam xamul ne nit ñi ni ñu ko toppee xamul loolu. Moo tax wala fekkat ba naan la Yàlla jox xarit ba cay maxaama te mënu koo jëf nat lañ koy xaymaa. Sonko liggéey lu tax Sénégal yépp bëgg ko, defu ko dara. Loolu tax ñu topp ko d'abord. Moo tax ma ne la Yàlla jox xarit ba cay maxaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa. Te Yàlla bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ na tom yi aw ci yoonu mbër ya.
Mais sëñ Bara, wàllu biddéew.
Léegi Sonko kon faaw mu jaar foofu. Amul kenn koo xam ne ci àdduna li nga bëgg am nga ko te jàll tolof tolof amul.
Dëgg la, ndeysaan.
Faaw làmmiñ wala dara wala dara wala dara kii ko soit faaw dara am tegu ci kaw. La Seydina Moussa ñaanoon suñu borom daa musal ma ci làmmiñu nit ñi. Suñu borom ne ko Moussa, yow li nga may ñaan sax man amuma ko, man sama borom mi bind jaam yi. Kon Sonko faaw nit ñi di ko wax, di ko wax, di ko def, di ko def, di ko def yépp day yokk ay maqaamam. Rawatina ku bëgg jiite am réew, ndax Sénégal jiite ko yombul. Ndax Sénégal buñ taxawee ci jumaa wala di waaraate nga mën a waat ñi ay jullit lañ, mais buñ jëfee nga mën a waat ñi ay yéefar lañ buñ jëfee. Ndax ñaar rek fi nekk, kenn ki li mu lay wax du ko def, keneen ki li mu lay wax gëmu ko.
D'accord. Tey dafa am koo xamante ni bi démb révélé na mu bokk ci kër waa Macky kër.